بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء حمد لي بغري لا العداء ومنزل الدواء والدواء.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa wér gi yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, mbokk moomu di laaj, xam comme numéro bi mooy laaj noonu ci laaj mooy numéro bii ñuy kii rek, numéro bi ngay gis fii mooy numéro bi. Su ci yónnee vocal moom wala mu woote ci léeg-léeg ban na ci jot, waaye numéro bi moom mooy numéro bi muy gis noonu, amu soppeeku, mooy numéro bi. Mbokk moom moo doon laaj ci wàllu xeeti lem yi. Waaw, lem de lu bari xeet la, lu bari njëriñ la it. Xëy na jàngale nañ ko fi ay yoon, wax ci ay yoon it, te lépp ci tënk rek, ndax li ci alquran wax dafa leer te doy sëkk sëkk sëkk. Waaw, fii shifaun, waaw, ak shifaaw moo ci nekk. Loolu nag tënkul ko fenn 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 fu dul fu dogalu suñu borom nekk rek, waaye lépp la mën a saafara, ndax loolu waxi suñu borom. Li ci nekkit, li ñuy sukkandiku it ci wàllu alquran te muy li gën a wér. Xeet yi bari na. Su ñuy wax lemin nag, toujours bi nga xam ne tey moo gën a siiw ci bii ñuy wax, nga xam ne yemb wi day génn dem wëri, du garab gii, du gaa, du gële. Xëy na ñoom xam nañ ci seen bopp fi ñuy jaar, waaye garab yu bari la ñu dajale lekk ca indi mu jur lem, ñu defar ko, nga xam ne du tënku ci genn garab. Te loolu mooy li alquran wax: suma kulli min kulli samaraate. Waaw, min kulli samaraate, waaw, ci bépp meññet la wax. Kon loolu daanaka boo ko xoolee ñun mooy suñ lem yi nga xam ne tey moom la ñuy gis ñun, nga xam ne tey yëmbu gi day wër génn wëri garab yu bari moo fi ne, yoo xam ne mën na jël ci gi, jël ci gi, jël ci gi, këlit génn dem jël ci gi, jël ci gi, ñëw def ko muy sunu lem bii nga xam ne tey moom lañ xam. Soobaa dana am xeeti njëriñ yu bare bari yu bare bari yu wuute lool te matale. Su ko defee xeeti lem yi dana wuute ay melokaan yu bare bari sax. Da nga gis yu ñuul kuk, da nga gis yu xonq, da nga gis yu jaune, da nga gis yoo xam ne xonq bi duñ yem, yu gën a xonqante. Jaune bi da nga gis yoo xam ne da nga gis yu weex tal sax. Loolu ñi daan nemm ji xam nañ ko, fi ñuy nemmee yem kii bi yem lem gi, bu dee yi ñu daan defar ci àll bi nga xam ne booba yaakaar naa ñi dëkk ci côté Saloum xam nañ baat boobu, ñu yett ko. Bu ñu ko teggiwaat ba teg, da nga gis ne ay xeeti lem yu bokkul da nga ko ciy gis. Même bu dee yeneen yi it da nga ko ciy gis, mooy weñ yu ndaw yooyu, kolle. Yaakaar naa loolu it am na ñu ko xam, kolle, weñ yu sew nga xam ne dañuy naaw di dugg ci sa nopp yeeg sa paxe bakkan yeeg yu kenn xamut. Duñ màtt ñoom, waaye des na la sonal. Ñooñu seen lem gis nga ni mooy gën a woyof, mooy gën a woyof lem bi. Te it da nga ci gis ay xeet yu weex tàll ak yu xonq ak yu jaune ba ci yu ñuul. Yooyu yëpp mu ngi aju ci li ñuy jëfandikoo ak ni ñuy toxalee lem yi ñoom. Am na ci boo xam ne da ngay gis léegi bu nekk ci suuf dànkeew, defe naa loolu it fii xam nañ ko, ñi ci àll bi danañ ko gis, boo nga xam ne da nga koy gas muy mbarañ. Boo ko gisee moom itam moo yëmbam yi ñoo ëpp kolle yi, weñu kolle yi, waaye àgguñ ci yëmb yi, yëmb yi di ñu xam. Ak yeneen yoo xam ne man sax xaw ma ko, xëy na ku dem ca fa ñu nekk moom da nga ko gis yeneen yu bare bari bari yu bokkul.
Su ko defee loolu yëpp ak wuute la yoo xam ne mën na indi it ay wuute njëriñ, yenn yenn ci xeeti njëriñ, waaye du tere danañ daje ñoom ñëpp ci ay njëriñ. Suuf si mooy ne it loolu mën na tax lem yi wuute. Suuf si, jaww ji it mën na tax lem yi wuute, ba ci garab yi it gis nga ko mën na tax léegi lem yi wuute, mooy tontóor yi nga xam ne moom lay jëfandikoo. Moo tax wuute gi moom bari na trop trop ba jéggi dayo. Loolu nag mën na yóbbu melokaan yi, mën na yóbbu ba tey ci cafka yi, waaye du tere bu bari njëriñ lool yoo xam ne boo ci demee danga ko cee fekk. Terewul sax ñoom ñu ngi koy teqale. Boo demee ci wàllu cafka yi da nga ko gis, li mu wax noonu, da nga gis yu wex xat, waaw, da nga gis yoo xam ne dana saf yu mel ni kaani. Te loolu même ñi daan neex mu yëmb lem yi da nga ko daan gis. Da nga gis si wet yoo xam ne boo ko jëmee day saf kaani, waaw, nga gis yoo xam ne day forox, foo xam ne boobaa gi day forox, waaw, nga gis yoo xam ne da ngay dem mu saf suukar nii ci suñ fii rek, rawatina loolu. Mu delluwaat nag ci geneen xeet goo xam ne nag da cay indi li may wax na toujours, su ñuy wax fii lu gën a bëri naturel, maanaam li nga xam ne ci tabiya la, maanaam niñ ko fekkee loolu la ñuy wax. Waaye nag su jógee ci loolu nag moom loola bu wuutee ga day bëri te doo ko mën a tënk, ndax li xew fu mu ne nga xam ne tey da ngay defar sa baraba bopp, sa garabi bopp, defar sa yëmb, ñu nekk ci garab yooyu di ko jëfandikoo. Loolaa nag mën na indi ak wuutee goo xam ne loola moom ma ne su ko tënk ci di wax lem gi fii fekk te mën naa am sax du googee, ndax am na ñoo xam ne ay déem la ñuy defar yoo xam ne te yëmb yooyu foofu rek la ñu nekk, ci déem googu la ñuy jëfandikoo. Boo demee sa sax benn borom xam-xam yi wax ci wàllu lem wax nañ ne lem yi gën ci lem yi mooy lemu sidéem yooyu, li nga xam ne ci tontoru sidéem lañ ko jël. Boo demee am na yoo xam ne yeneen xeet lem la yoo xam ne ci yeneen xeeti garab lañ koy jëfandikoo. Mbooleem garab goo gis fi rek nga xam ko, ba ci toon yi tontur yëpp, xeeti garab yi asib yi yëpp, limon yeeg orange yeeg, boo demee ci pop yi noonu, ba ci mandre yeeg yu mel noonu ak yeneen, ba ci olive bi sax. Mais bépp garab boo xam ne da ngay gis muy am tontur rek, da ngay gis ñu de ko defar ñoom teg fa yëmb ye di yar ñu di jëfandikoo. Su boobaa nag loola mën na am ak wuute. Ak it sax même lem yi nga xam ne sax far du jógee nag ci yëmb, des koy defar ci yeneen gàncax dañuy boole, te lu am na fi. Tàndarma bii gis naa ñu koy liggéey noo xam ne buñ ko paree daanaka soo ci amul ràññee dëgg-dëgg danga naan lem lem la, te ñu ngi koy def di ko jaay nit ñi sax, ba ci yeneen xeeti produit yoo xam ne dañ koy jaxase defar ko ba mu di lem. Loolu it am na. Su boobaa nag yooyu yëpp mënee su la tënk ay njëriñam, ndax toujours li may wax bu ñuy wax moom lemu naturel la ñuy wax, nga xam ne tey dañuy dellu ci la alquran wax rek, suma kulli min kulli samaraati daal, yimb yi nga xam ne daal dañuy naaw di wëri ñoom di seet tontóor yi nga xam ne ñoom la ñuy jëfandikoo ñoom di ko indi, yooyu la ñuy wax. Waaye lem gi nga xam ne ñu ngi ko tënk ci ay tontooram, wala ñu tënk ko ci ay ak garabam, waaw, wala ñu tënk ko ci barabam nga xam ne du jógee foofu, lu dul loolu googu nag suba moom lañ ca tënk rek lañ mën a wax, waaye mënee su la koy waxal yóbbu ko ci wàllu lem gi ñuy wax ni loolu moo ci nekk. Su boobaa sax même ñoom am nañ ci ay détails yu baree bari di wax sax ne même bu dee lem gi lii lay gën a man, bu dee lem gee lee lay gën a man, bu dee lem gee lee lay gën a man, bu dee lem gee lee lay gën a man. Su dee lem yi nga xam ne tey daa weex, lem yu weex yooyu ñoom wax nañ ne surtout ci wàllu tële, ci wàllu dencante yi, moo xam góor la wala jigéen, lem googu foofu la gën a baaxee, loolu la gën a man. Bu dee ci wàllu même ñi nga xam dañu am calcul rénaux yooyu, seen roño yi am ay xeer pour mu dëñ, ba tey loolu it lem googu gu weex googu moo ci gën. Ba ci yenn xeeti métit ak lakk-lakk yi nga xam ne day feeñ ci wàllu roño yi wala moo feeñ ci wàllu foie bi, loolu it lem gu weex googu moo ci gën. Ba ci wàllu xeeti infection urinaire yi, vaisseau boobu defukaay paftan boobu def ndox muy am ay ulcère yu mel noonu, wala sax ba ci wàllu kanam yi, infection Yi nga xam ne mooy dem ci wàllu dencante yi, yooyu yëpp it bu dee lem gu weex googu wax nañ ne moo ci gën a am gaaw, moo ci gën a boog li ñenn ñi wax moo ci gën a efficace, moo ci gën a gaaw ak yeneen yu bare bare. Bu dee wàllu lakk-lakk wala góom wala yu mel noonu, yooyu yëpp lem gu weex googu wax nañ ne moom moo ci gën a kii. Ba ci wàllu soj, waaw, ak yenn xeeti jafe-jafe ci wàllu noyyi, yooyu yëpp am na ñoo xam ne bu ñuy faj ci yu mel nii xëy na lem googu la ñuy wëri di ko dakk. Loolu am na. Bu dee ci lemug li ma wax noonu, dem bi dee yi nga xam ne dañuy lekk tontóoru déem bi la ñuy jëfandikoo, te am na ñu ne sax mooy bi ci gën, xëy na loolu fa ñu nekk tax ñu wax ko. Loolu it mooy lem bi nga xam ne moo gën a am doole ci wàllu kaaraange yaram, surtout système immunitaire bi, ñuy dëgëral wàllu yaram, te yi nga xam ne dañuy xeex yenn xeeti tawat yi nga xam ne nit ki day bañ mu dal ko, ba ci wàllu jaasir ñi nga xam ne tey dañuy ñàkk njaboot te xëy na yenn xeeti yi koy def yoo xam ne yuy làqu lay doon, yooyu yëpp, ba ci wàllu sibiru ak xeeti sibiru yu bari yooyu yëpp, yi tàng yaram ak yu mel ne typhoïde ak yu mel noonu, ba ci wàllu asthme ak yu mel noonu, mooy bi nga xam ne sax wax nañ ne mën na yemale suukar ci wàllu deret. Yooyu yëpp dañ koy wax ci lemu kii boobu. Ba ci sax ñi nga xam ne tey soxna yi nga xam ne dañu bëgg wàllu toolu ci amam doom, bëgg seen am doom yomb, waaw, ndax duñ am jafe-jafe ci wàllu crampe yooyu, métiti biir yooyu, ba ci wàllu colopathie yu mel noonu, yooyu yëpp boo demee ci lemu sidéem googu wax nañ ne moom lu ko ci gën bariwul. Kon gis nga ko loolu noonu yëpp ci ay xeetam. Nga gis boo demee am na lem boo xam ne day ñuul, lem bu ñuul boobu toujours wax nañ ne bu dee ci wàllu yax, surtout lu jëm ci wàllu rhumatisme lu mel ne wala wàllu picc, ba ci wàllu seere yi ak yu mel noonu, yooyu yëpp soo demee moom da ngay gis ne loolu lu ko jëm. Bu dee ci yi nga xam ne dañuy jëfandikoo wàllu olive bi, tontóoru olive boobu yooyu yu niru, mooy yi nga xam ne tey moom itam day am vitamine yu bare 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 yoo nga xam ne yuy baax la ci wàllu yaram, ba di ko fegal xeeti tawat yu bare bari bari, tawat di la wàllu xol yi ak yu mel noonu. Su fekkee yi nga xam ne la comme suñ lem yi nga xam ne tey moom yëmb wi day génn wër rek ab tontur boo ko jubu mu jëfandikoo ko, nga xam ne boo demee garab yi fi mooy ne àll bi xeetu garab bu ne fii nekk, kooku moom soo demee da ngay gis ne daanaka liy ëpp ci wàllu vitamine yu bare bari ñoo koy ëppale, parce que li ñuy dajale day bëri te du bokk. Wuute nag yi nga xam ne dañ koy tënk ci genn garab rek, wàllu protéine yi nga xam ne da ci nekk ak wàllu mbell yooyu mooy minéraux yi nga xam ne da ci ne, boo ko seetee moo koy ëppale fuuf. Moo tax boo demee moom itam muy baax ci wàllu gis-gis yi, di baax ci wàllu sëqët, di baax ci wàllu neer yi, ba ci wàllu der yi, tawat yi laal yi ñuy gis, ba ci wàllu put ak yu mel noonu. Kon gis nga ko yooyu yëpp ak yeneen yu bëree bëri. Kon daal ci gàttal ak li moo bëgg a wax rek mooy lem gi daal, su fekkee lem gi nga xam ne moom lañ wax mu tënku ci suma kulli min kulli samaraati, mooy bi Yàlla wax yu yëmb gi muy dem seeti gàncax bu ko soob rek, gàncax yi tontur yi dajale tontur yu bare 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 indi. Kooku moom mooy liñ ci doon jàngale ci wàllu lem yépp, dégg nañ ko ci wàllu njëriñam. Waaye su génnee loolu na nga xam ne yii dañ koy tënk nag, su boobaa moom xëy na mën naa am ak wuute gu bari goo xam ne loola ku xamul fañ nekk mënoo ko joxe. Man nga gis lem gu mel sàngam te doo xam ne gu weex gi la ko wexal, nga xam la ñuy dundee, loolu moo lay mën a xamal ne lii mooy njëriñam. Waaye su dul loolu moom doo ko mën a wax ne lii mooy njëriñam, ndax jógee na ca tabian ba mu nekkoon, mooy nature ba mu nekkoon, duggaat ci beneen boo xam ne loolu bokkuñ. Te mooy li ma waxoon ne léegi lem yi mën nañu wuute ci fi ñu nekk, jaww ji ñu nekk, wala ñu wuute ba ci suuf siñ nekk, wala ñu wuute sax ci gàncax yi ñuy jëfandikoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.